90 ñu bës 2 aca Njaga.
Gis nga mantu, maa ngi naan la nit lu mu xamul du ko xalaat.
Waaw.
Baay baa jur doom ja. Ndax xale bi nee na deret du fen. Ñàkk deret du fen googu moo tax bàjjan ba xam ni bi ko baay bi geddee xam na ni doomam la. Moo tax ba mu koy jëli mu sàcc ko yóbbu ko.
Njaga, am na liir yoo xam ne liir ak kanamu liir soo koy uuf li xam fu mu bokk.
Waaye waaw.
Ah, baax na, mënta réer.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la, mënta réer. Bàjjan ba xam na ni càmmiñam a jur doom yi, moo tax mu sàcc ko ci ndey ji andi ko.
Dëgg la.
Waaye xanaa xamoo ni ban jikko la fa yaay ja def?
Ah, baax na.
Ban jikko la fa yaay ja taxawee?
Jërëjëf.
Ba baay ba bañ ni juruma ko.
Juruma.
Lum ko gisal.
Lan la ko gisal?
Parce que mënu ko jural taaw ba caat mu jëm ba ci caat
Déedéet,
Mu ñëw ba
bi rek bañ.
déedéet, mënta ne.
ci caat ba lum ko gisal.
Mais gaawantu na nag nga.
Non ga waaw, gaawantu na,
Waaw, gaawantu na, nañ ko wax nag, gaawantu na.
Waa dafa mer.
gaawantu na.
Ndax kon dem na 18 ans plus tard reconnaître ko, gaawantu woon na.
Xanaa xamoo ni bëri na koo xam ni ci ñuy doxaanante MD dina ëmbal xale bu jigéen xam ni moo ko ëmbal. Waaye buñ ko jiinee da koy bañ. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dina ko bañ weer, ñaari weer pour yar xale bi. Xam ni ko daan am na ñu ko daan tere. Est-ce que du ñooñu jaaru fa ba pare?
Baax na.
Yaa ngi dégg? Xale bu góor parfois jëkkër dina tere jabar ci ñaaw njot. Di ci xuloog moom ba mu ëmb. Mu ni ko la ma la doon tere moo ngi nii, doom ji du juruma ko. Waaye xam nga conséquence bi fan lañ ñen ñoo koy récolter? Mooy doom yi.
Doom ji.
Na waajur yi di sóoraale. Lu ñu mer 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 nañuy sóoraale seeni doom. Ndax tey bàjjan ba ko yaroon faatu na. Kersey bàyyi mënatu koo yor.
Dëgg la.
Yaay je ci boppam andi na ñibbisi na ci kër yaay, ndax yaa ci tàmbali ba nee nga nit bu jaaxlee day ñibbi kër yi mbokkam.
Waaw.
Fi mu jaaxlee, parce que naar bi bu jaaxlee bu yuuxoo gànnaar rek lay féete.
Gànnaar rek, wallaay wallaay.
Bi mu jaaxlee te ñàkk bàjjen bi koy yaroon mooy da ñibbi kër ndeyam. Yërmande la bàyyi de, parfois bàyyi jiit la dina am yërmande.
Waaw.
Yërmande googu day mel ni mbëggeel. Yow boo saay-saayee doo xool mbëggeel ak cofeel. Waaye da ngay xool ni xëy na bët yañ la daan xoolee ca ba ngay am jëkkër.
Danga naan l'histoire se répète.
Mais Fall, beneen aspect am na ci.
Waaw.
Mooy bàyyi jiitle bi. Xamante woon naa yaay ji avant wala xamante wula woon a yaay ji avant?
Moo tax man la bari na zone d'ombre.
Waaw.
Ban bët lay xoole doom ji?
Waaw, doom ji ba mu ko waxee.
Du moment où doom ja baayam bañoon na ko.
Ndax juru ko.
Ndax jàppul ni moom moo jur doom ji. Fekk mère bi xam na li mu xam noppi.
Ah, wax nga lu neex, kaay ma yëgal la.
Est-ce que bàyyi jiitle bi loolu taxul muy choyer doom ji?
Li ngay wax kay ma Dama am waaw.
Jàpp ne moo jur doom ji. Mère bi moom xam na au fond d'elle ni jurul doom ji.
Oh. Waay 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 waay, Yàlla na xel dee.
Te doom ji xamul woon existence su bàyyi jiitle gi lu dul takk na ndey ji.
Wax nga lu neex.
Donc secret bi yëpp yaay ji moo xam.
Moo xam.
Yaay ji rek moo xam.
Mais de mën na gëmloo bàyyi jiitle bi ni ko yaa jur kii, mais bu mu jëm kaw.
Waaw.
Parce que jiiñ naa ko sama jëkkër ba noppi.
Ba pare.
Fekk xam na dëgg-dëgg bàyyi jiitle bi juru ko, kee moo ko jur.
Xam nga lu ma la koy dëggalal? Li ma la koy dëggalal?
Donc bàyyi jiitle mën naa mbëggeel boobu ci xale bi, mais mënu ko wax xale bi.
Mën nay xool xale bi sax.
Bëtu maa la jur.
Ba pare di ci gis sax maamam. Xam nga yenn saa yi nga gis nga xool nit mu indil la kanam, mu indil la kanam.
Loo bëgg a gis danga koy gis. Ba pare loo bëgg a gis yaay danga koy gis.
Da nga koy gis. Moo tax ma ne la yëf yi sëpp la.
Mantu nee nga fan la xamee woo yaay ja? Ndax ci avant mariage la wala après mariage?
Kay.
Ndax moo jur xale bi? Xoolee ko bëtu doom. Xoolee ko bëtu doom. Yaa ngi dégg? Yaay ji yaay ji joué rôle bi yëpp ni pat.
Te yaay ji joué rôle bi yëpp ne pat.
Te nañu sóoraale ni dafa am sama benn xarit ci média lay liggéeyee manto. Dafa am fu ñu dem, benn xale bu jigéen laxasu ko, yuuxu ko, jooy ndax cofeel. Waa ji woo ma téléphone ni ma kaay ma déy la, ma ñëw, mënu ma lijjantil ma kii nu mu sant ak kan mooy yaayam. Ndax fii ñu nekk nii mënu ma toj naa ko. Te yenn jooy yii du yenn jooy yii du cofeel kepp, damaa jàpp ni sama doom la.
Ah, ndeysaan.
Billaahi wallaahi taalaay. Moo tax ma wax la lii ma la wax.
Dëgg la.
Baax na.
Moo tax gis nga jikko da cee feeñ. Te ndey ji def lépp. Te lii xale bi dund am na ñu ko dund ci mu bañ a yegg ci catégorie gi. Xam nga nu mu yeggee? Mooy seen maam da leen a yar wala seen bàjjen yar leen wala kenn yar leen, ñu dem ba ci àgg mujjee ñu dëkk ak seen yaay. Ñaari jikko yu du doon benn, dañuy xëyoo ñu leen di atte bis bu ne suba ngoon.
Suba ngoon, guddeeg bëccëg. Waaw.
Mais su boobaa yaay ji mooy jël responsabilité doom ji. Xam ni ni mu ko bëggoon a yaree xëy na yaree wuñ ko noonu. Léegi su boobaa naxante da cay am.
Waaw, c'est vrai.
Te nañu bàyyi di mer waajur yi. Di génne kaddu goo xam ne kaddu xolu mer lay doon.
Ah, baax na, après ñu koy rëccu.
Après ñu koy réccu. Mooy doom joo xam ni ni mu juddoo neexu ko. Histoire bi ñu ko nettali neexu ko. Nga teg ci naan ko juruma la.
Te doom ji demandé wul pour juddu.
Déedéet.
Non, non.
Demandé wu ko.
Non, non.
Déedéet.
Yow yaa jur sa doom, da ngay assumer.
Ah ma Adja, am na ñoo xam ne bu ñu doon juddu fi ñu juddoo neexu leen.
Neexu leen.
Am na ñoo xam ne bu ñu doon taamu fu ñu juddoo, famille bi ñu bokk neexu leen, wala kër gi ñu juddoo neexu leen.
Te gis nga Njaga, kaa bii nga indi tey dafa doy waar parce que dafa fees dell ci Sénégal. Ñii wax, ñii noppi. Yaay yi xam ba ca moo tax yaay dafa war a defaraat toogaayam. Xool na muy jure ay njabootam. Dara waru koo jaral nag yenn yi.
Dëgg la.
Dara waru koo fëkk. Ndax di nga ci gis doom yoo xam ni heure boo xoolee doom ji, sa histoire, sa démb daf lay dab.
Wallaahi.
Walay dëgg la, walay dëgg la, walay dëgg la.
Du fi jeex. Du fi jeex. Man gis naa koo xamante ni dëgg-dëgg am na jëkkëram nekk ak nekkaaleem ba mu nekkaloon. Ndax bëggante nañ te mënuñoo bàyyante. Ñu forcé ko maye ko. Wallaahi.
Oh.
Ñu dem a dem a dem a dem, jëkkër ji bëgg doom. Ñu dem ba ci biir mu ëmb. Te moom leer na ni ko jëkkër ji ëmbalu ko. Muy lu leer naññ nag.
Dëgg la.
Bi ñu demee ba mu ëmb xanaa ba def 3 weer, jëkkër ji accidenté dee. Xam nga dafa am yoo xamante ni as gor du ko fekkee. Jëkkër ji dee. Doom ji judd ñu dippee ko ko. Waaye boo nee jàkk doom ji xam fi mu bokk. Boo nee ko jàkk gis mbokki xale bu góor ba, gis xale bu góor bi, xale bi xam fi mu bokk.
Voilà bu dëgg.
Mu nekk nag kersa goo xamante ne xale bi comprendre na. Ndax xale bi bu demee ca kër ka nga xamante ni mooy papaam dëgg, papaam dëgg, bu demee ca kër ga ay rakki papaam ak i magi papaam bàjjan la leen di wax.
Walay dëgg la.
Yaayu papaam mu naan ko maam, lu ko ko wax loo. Kër yaa ngi toj, lii moo fi fees dell dell dell. Ba pare doom boo ko juree ak noo ko mënti jure, Njaga, yaral sa doom.
Dëgg la.
Ak noo ko mënti jure, noo ko mënti jure sa
Noo ko mën a juree, yaral sa doom.
Te bu la kenn jaral bedd sa doom.
doom la. Waaw, ak noo ko mënti
Mukk ci àdduna.
Bu la
No
jure rek.
kenn jaral sàggane sa doom.
sa doom.
Bu la kenn jaral génn sa doom. Bu la kenn jaral bañ a taxaw sa doom.
Góor mën na sànni doomam, mais jigéen waru ko, warul jigéen.
Doom nawle la te alal la.
Jërëjëf mantu.
Ah, baax na.
Nit dina am xaalis, ñu may ko xaalis, mu dem ba néegal xool xool xaalis bi rus ndax na mu amee xaalis ba.
Ndax moom xaalis bi.
Dëgg la.
Am na koo xam ni ñaan na yére ba ñu may ko yére te yére ba dootu ko sol
Wallahi.
Dootu ko sol.
ndax na mu amee yére ba la.
Dëgg la.
Nit dina am doom, fu mu xoolee doom ji rus ndax na mu amee doom ja.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye ëmb, damay wax ni ëmb gën a metti. Xam nga lu tax? Nit ñi Sénégal boo ëmbee lañ lay coow, waaye boo amee doom bàyyi nañ la seete keneen ku ëmb.
Keneen ko ëmb.
Seeti nañ keneen te doom ji dañ koy tudd de, te doom ji dañ
Boo mënee muñ, boo
Léegi coowatuñ ko sax, xale yi
koy tudd de.
déedéet léegi wa déedéet déedéet, léegi jigéen ñi planning ñu, góor ñaa planning.
ëmbatuñu. Ñoom MD ñi. Hey!
Mais Njaga, luñ la mab mab mab, ay kilifaay tudd doom ji.
Moo ëmbalatuñu.
Sénégal ay kilifa. Jëliwuñu kenn kuy taxawaalu ca mbedd ma wala ca mbalit ma ni ko kaay tudd doom ji.
Déedéet. Gis nga buñ la mamee ci ëmb, wallaay ba mam nga jeex, boo amee doom war nga koo mën a téye ak noo ko mën a amee. Te xale yi seen nopp amul kubéer. Doom nawle na,
Rawatina ci jamono ji réseaux sociaux.
doom nawle la, waaye yaay tamit nawle la. Xanaa xamu xale bi bonul. Dafa am baat bu mu wax bu am solo mantu, mu ni boo amee soxla bala ngaa faj soxla ngaa ñaan góor.
Déedéet.
Li ma gën a naqari, c'est-à-dire que looloo ko gën a naqari.
Te góor ñi mayetuñ ci neen.
Ah non, li
Déedéet.
Ah, déedéet.
ko naqari waxu ko.
Góor ñi dañuy jënd.
Seen avant, déedéet, seen xaalis avance Luc
Déedéet,
Dañuy jënd.
Nicolaï la.
Góor ñi dañuy jënd.
déedéet.
Moom kay seen xaalis moom avance Luc Nicolaï la.
Te jën te walaay jëndatuñu, dañuy xaar wanteer.
Billaay dëgg la sax de.
Avance Gaston Mbengue MD nee na bu Gaston la.
Jëndatuñu de, maa la wax loolu. Waaw waaw, maye ko.
Maye wuñu de.
Moom kay moom seen xaalis moom boo ko jëlee jàppal ni lekk nga avance Gaston.
Ah non,
Yàgg yàgg arène nationale moom di nga fa taxaw moom. Sëgg bëre ko.
góor ñi wanteer la ñuy xaar, jëndatuñu, dañuy xaar ba wanteer am ñu soog boo li tax mu ni su ma amee soxla bala maa dee rek pour fajal sama doom mooy damaa ñaan góor.
Sëgg bëre de. Faut faire très attention. Damaa ñaan góor.
Mais nan lañ ko koy mayee?
Dañ ko dafa jaay.
Bis bi ko yaayam ne ko juruma la, booleeg baayam ni ko juruma la, looloo ko naqaree tax mu génn.
Dama gis benn commentaire boo xam ne dama gis benn commentaire benn xal jën mooy ki ma doon joxe exemple am sànq.
Kon amul ndey ak baay.
Fulla ak fayda ak personnalité gi ma lire ci commentaire bi moo tax ma attardé wu ci moom.
Waaw.
Parce que nee na sama yaay dafa am beneen jëkkër, talatuñu. Ma takk sama ndigg ak sama doom, yore samay sœur ak samay frère. Te loolu mooy dëgg.
Daaw na bàyyi
Seetal loolu.
Gis nga yaay, gis nga yaay, dañu naan liggéeyu ndey añu doom.
jëlle ba nag.
Mënoo def lu bon say doom xëy ñoom ñëpp baax. Foog Yàlla ut ci kum ci nattu, bu nattuwul ñëpp kum la dumaa.
Kum la duma, kum la duma, waaw. Kuy tàngal sa xol guddeeg bëccëg.
Su nekkee ni yaay ji lañ koy jiiñ ma nga ca woon, duma ji mooy tey doomam ji lii muy dund.
Waaw.
Métit bi yëpp yaay ma ko teg ci sëy ba.
Moo xam, wallaay dëgg la.
Donc moom nag à son tour bu mu jël doomam ji mu jël teg ko li ko yaayam teg.
Ah déedéet, bu mu ko def.
Parce que yoon bu bon bi mu jógtee bu ko continuer, conséquence yi ca doom ja lay këpp.
Wallaay dëgg la.
Parce que fii nag loo fi añee say doom a koy reere ëllëg. Nañ waxante dëgg, Njaga. Parfois nga def loo xam ne da ngay toog benn jour say doom nekk ci dara nga ni lii de la ma lépp la woon yàgg na la.
Waaw, yenn saa yi histoire am.
Faal faal, góor sax day liggéeyal doomam.
Baay ba doom ñi da koy duma.
Waaw.
Jàpp tànk ba di ko diri.
Waaw.
Ba mu yegg ca garabu mango ja.
Mun ko yemal fii.
Mu bëgg ko faa rombale.
Waaw.
Mu ne ko yemal fii, fii laa yemale woon sa maam.
Fii laa yemale sama baay.
Kon xam na ni
Waaw.
Xam na li xam na ko.
daa fayu.
Daa fayu.
Xam na ni daa fayu.
Leptoo faytoo la.
Donc Njaga warta nekk benn chaîne boo xam ne dañuy continuer takk maay bi rek, di teg maay bi, di teg maay bi, mu dafa war a arrêté, arrêté.
Arrêté, arrêté.
Te moom mii moo war a arrêté loolu noonu, chaîne bi. Arrêté chaîne bi nag day commencer à ce que mu takk ndiggam. Liggéeyi, ut néegam, uuf doomam, lépp lu mu am nag mu am ko ci dignité.
Surtout.
Parce que tant que mi ngi jël yoon wee rek, mi ngi ubbilaat beneen yoon doomam. Doomam bu xëyee di xaw ma fii ak ay dans 30 ans wala dans 18 ans, kan mooy defaat suñu émission yi? Doom ji dina ñëwaat ci émission yi wax.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Dina ñëwaat ci émission yi wax parce que yaay ji loolu la ko liggéeyal.
Ñoo yi wax.
Moom it bu xaw gënul xam àdduna, mu liggéeyaat ko ay doomam rek. Affaire bi nekk lawteef. Donc il faut ñun jigéen ñu xam ne suñuy acte conséquences yi ëllëg la.
Walaay dëgg la.
Day neex tey ñu nekk ci de. Lu ñuy wax sax xale yi, am na benn terme bu ñuy wax MD, bu ñuy dund dund bi lu ñuy wax.
Loo xamul kañ lay jeex.
Boo ci nekkee nay neex.
Waaw, nay neex.
Nay neex.
Loo romb tëlal sax la ñuy wax.
Nay loo romb tëlal.
Loo xamul kañ lay jeex, loo romb tëlal.
Tëlal.
Loo romb tëlal.
Waaw.
Terme baa ngi noonu yaay.
Ak say bët.
Léegi nag tël gi nag yaa ngi tël sa njaboot.
Waaw, moom ngay tël.
Parce que dund bi day neex. Xale yi jigéen ñi, ngeen baal ma ci terme gi, rusatuñu tux mi.
Déedéet.
Faal tux rusatuñu naan bi.
Ah ah, dañ koy statut.
C'est naturel.
Faal rusatuñu naan bi, dañ koy teg nii di ko statut ngay gis
Déedéet. Dañ koy
Dafa
naan bi.
statut.
naturel.
Yaay rusatuñu luwe seen appartement yi def si naka su dul noonu. TikTok baa ngi toj xale yoo xam ni ay mini la ñuy sol yoo xam ne faal daanaka sax da nga naan jiitaluñu.
Bon, taatu neen la rek.
Xeet boobu la rek.
Sol mini kay solatuñ ko sax.
Taatu neen la rek.
Xeet boobu la rek.
Réew mi du moo tax ma ni leen réew mi du avancé ndax ñëpp
Mais Mantulaay.
Umu nañu, dañoo umu, dañoo umu.
ñii vidéo ñëpp dañoo wan ginnaaw.
Ñu ñoo um. Moo tax dañoo um faal.
Kon ginnaaw rek réew mi il faut mu jëm ginnaaw.
Léegi nag conséquence après ma ngi ca njaboot ga.
Walay dëgg la.
Il faut ñu xam ne dérive yi am yii nii ci dëkk bi fu mu toll nii, rayaate geeg ñaawteef yi, xale yi mujjee bon ak agression bi, nañ seet bu baax a baax ëllëg lan lan liggéeyaloon.
Ay waay Mantulaay, lii nga wax.
Mais liggéey ci sëy bi yaay du rek toppatoo sa jëkkër di ko raamal di ko sukkal. Mais liggéey sa ba bokk sa comportement yow.
Jigéen.
Sa nekki nag say dëkkandoo, sa nekki nag say njaboot, sa nekki nag ñeneen ñi nga xam ni say waa famille lañ. Parce que loolu lépp la say doom a koy fayeeku. Il faut ñu
Mais
Walay dëgg la.
def très attention.
mais gis nga Mantulaay, jigéen fi mu utee góor, xam nga góor jabaram mën na dee tey, ñu teg ci semaine 8 fan yi mu takk jabar.
Mu takk.
Mais jigéen am na jigéen ñoo xamante ne li leen seen njaboot jaral, sa jëkkër dee baa nga tàggoo, di nga ni du ma jëlaat benn góor, damay jël sama temps yar samay doom. Parce que parfois góor dina dugg sa biir kër jaxase ko.
Dëgg la.
Mais li may wax nii toujours nag Njaga, dama koy wax fii. Dañuy indi ay cas yoo xamante ne ay xale yu jigéen wala xale yu góor ñu nekk ci naka sa dul noonu.
Waaw.
Man bala maa jugé damay wax fan la jóge. Fan la jóge toujours. Parce que nit ki du yeewu rek